Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëmaat ci xew-xew bi nga xam ne moo xew ci sunum réew rek, te borom xel yépp ak borom xam-xam yépp daanaka mel ni lu xaw a luum. Ñi am njaboot jaaxle, muy mbirum borom ñaari tur yi. Boo nee duma ci wax, yaa ngi bàyyi ak daay goo xamante ni day tàkk, nga mënoon a yor sawara man caa xëpp, boo mënta fay lépp it mën caa xëpp dara ba lakk gi wàññeeku. Boo dee dama ciy waxit, war ngaa xalaat bu baax ci ban côté nga ciy waxe ak nan nga ciy waxe, ndax ñiy déglu ay façon lañu yor yoo xamante ni ni nu bëgg nga waxe rek wala ni nu bëgg a dégg noonu la nu bëgg nga waxe ni. Bu ko defee nag, la ca am solo mooy la ma waxoon rek, la ca am solo mooy wax rek, waxal Yàlla mi nga xam ne moo jara waxal. Ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne lu tax waxi ñu njëkk ñi seen wax ëppoon njariñ sunu wax yi? Ñu ne ñoom dañ daan wax ngir bëgg a jariñ nit ñi, ñun nag dañuy wax ngir jariñoo nit ñi. Ñu ne lu tax seen wax gënoon? Ñu ne ñun ñoom dañ daan wax ngir bëgg ngërëmal Yàlla, ñun dañuy wax ngir bëgg dërëmi gaay yi. Yooyu nag wuute na nag. Yàlla noonu Yàlla defal ñu waxe na mag ñi daan waxe, mooy buñ gisee munkar ñu dénoncé ko, wan ne munkar la. Te Alxuraan moo wax ne na ngeen jàppale ci lu baax, waaye bu leen jàppale ci mbon. Lii nag, ku yor njaboot ku nekk war ngaa xalaat mbir mi fan la mën a àgg. Mbir mi mooy mbirum lan? Mbir la moo xamante ni danoo wax ne alaw na alag nañ ci aw askan woo xamante ni yonente ba fa nekkoon di yonent Yàlla Lóot. Bu ñuy tudd nit ñi dañ naa nitu yonent Yàlla Lóot ñoo njëkk a def mbir mi. Yàlla wu jël suuf sa wëlbati ko ngir bañ ko, wëlbati alag ñooñu ñépp. Loola nag day wane ne mbir mu bon la moo xam Yàlla da koo bañ. Wax nañ ne boo xoolee sax yonent bi nga xam ne moom la ni askanale aw nitam, ne nitam ñoo ko njëkk a def, bokk na ci yonent yi nga xam ne ñoo gën a néew aw turandoo ci àdduna bi. Ndax nit ñi sax bañ gun bañ mbir mi tax na daanaka yonent Yàlla Lóot, yeneen yonent yi ñoo ko ëpp ay turandoo, te yonent bi Yàlla la. Kon bañ gun bañ mbir mi tax na ñu nun ko mën a soree rek, nu mën a soree cosaanal mbir mi ak mbir mi rek, ñu ngi ko koy soree. Boo dikkee, Yàlla def ci am rëbb mu bari, yonent bi salaa salaam wane ci lu bare bari ni ñooñu ñu bon lan, ñoo xamante ni ay nit ñu alku lan, ay nit lan yoo xam ne nit ñi war na noo xam ñooñu nit ba sori leen. Nit ñooñu dañ leen a war a sori ci fépp côté, sori leen ci sunuy wax, sori leen ci seeni jëflante, sori leen ci lépp. Boo dikkee Sénégal gii, bañ gi ko waa Sénégal bañ moom jéggi na dayo. Ñoom dañ koo bañ ba mbir mi boo ci waxee sax nu sedd ñu mere la. Ñoom dañoo bëgg ku ciy wax nga tàngal ko, ndax la dëgg la, Yàlla moom daa bari lu mu tàngal ci yim bañ, ndax mbir moo xamante ni da koy wax ne ci bàkkaar yi gën a rëy la, Yàlla bëggul ku ko wax ci waxin wu woyof, waxin wu tàng la ko bëgg ku koy wax wax ko. Donte Yàlla nag ku bari yërmande la ci koo xamante ni ab jaam la, Yàlla ubul buntu yërmande ci diggante jaam bi ak moom. Bañ gin ko bañ doy na sëkk fii ci dëkk bi ci Sénégal. Gis nañ fun ko fi suul boo xamante ni dañ ne kooka da ko doon def, wàllu ngóor jigéen la doon def. Ba mu faatoo, fun ko suul rekk ci réew mi të ticc ticc ticc, amuñu fenn fun ko mën a suul, ba mujj ñu làqutu suul ko suul boo xam ne jàpp nañ ne nit ñi gisuñu leen. Nit ñi dem muy Kawlax gi, dem ba àgg foofa, ñu sulli kooka, yóbbu ko, taal ko, lakk ko.
Loolu jàpp naa ne ku ne xam na ne loolu jaaduwut, waaye bañ gun ko bañ tax nañu àgg seen ak bañeel xiirtal na leen ba tax ñu def loola ci kanamu Sénégal. Sénégal yépp xam ne lii mbir mun bañ la. Loola nag bu nu àggee foofu ci mbon loola ak mbañeel, ku yor ak njaboot nag war nga taxaw di ci wax. Fii ci dëkk bii di Touba, fexe nan ba képp ku xam ne mbir moomu moo nekk ci yow wala daa nga ko jëfandikoo, ñoom sanction ba njëkk a jël mooy duñ la suul ci dëkk bi. Waxuma la nag ñu lay taxaw naa dañ lay jullee wala dañ lay defal dara wala dara, déedéet. Ñoom danoo deñtalu ci say mbir, maanaam sa dara ittewowuñ ko. Dëkk bi sax suuf si duñ la fi suul, ndax xam na ne dangaa nekkoon ci mbon goo xam ne dangaa féttarlu woon te xamoon nga ne mbon la, yaa doon def sa mbonu bopp. Ba nga defee sa mbonu bopp nag, ba nga demee ba nga xam ne mbon gi nargal na le, tuuboo dellu ci Yàlla ba ëgsi ba fii, ñoom amatuñ ci yow benn dogal, amatuñ ci yow benn àtte. Mooy jëmmi dëkk bi daal da nga leen bàyyi, da nga bàyyi dëkk bi. Kun fi gis nga fii defi tamit, boo moytuwut sa bakkan moom mi ngi ci xottu nen, moom mën na laa rey bëccëgu ndara kàmm ndax bañ kun ko bañ. Waaw, waxuma la bañ googa sax, waaye yu ndaw ndawaan yi, bàkkaaram yi nga xam ne rakki ñii leen sax, bàkkaar yooyu sax dañ koy aaye. Fii bëgguñu ko fi naan sàngara, bëgguñu ko fi tox cigarette, bëgguñu ko fi lettu mees, bëgguñu ko fi def dara loo xamante ni am caaxaan la ko lal, moo ko lal ci biir wala mu lal ko ci biti. Kon loolu dëgg-dëgg ak mbañeel la. Loola nag sunu dikkee ba mu agsi ci jamono bii nga xam ne ak yàqute gu mat la gu dajale. Sëñ Sàmbay ba mu ci dalee wax kenn xamul ñaata at la, da cee wax a wax a wax wax ba sonn, waaye nit ñi xamuñu ne woon nii. Léegi nag mbir mi daa dem ba dugg ci biir, maanaam fépp fu yàquteef di am, fépp fu dara di àgg, àgg na fa. Damay seetaan démb wala barki démb, damay gis liy wane ne mbon dafa àgg boo xam ne amatul fu ko nit mën a làq, fu nit mën a wan ne mbon àggu fa amatul. Dëkk boo mën a am ak béréb boo jàpp ne mbon àggatu fa, àgg na fa. Xale bu jigéen wala bu góor bi yor téléphone am, te yooyu man jàpp naa ne yii ni mu tasaaroo ni, li ko tasaare ak li ko ubbi bunt bi ci wàllu téléphone la. Mooy téléphone yi ñuy dugg ci Facebook beeg internet beeg TikTok beeg yooyu nga xam ni daanaka mën nga cee jokkoo, xam ci xëy xam àdduna bépp ngeen xamante. Ku bon fa muy bone na mu soree ngeen soree, du tee tey lu mu jëf mu àgg ci yow, nga koy gis, ngeen di déggante waxtu bu nekk, di message na def lépp. Damaa gis benn xale, xale tubaab la, ma gis ni lii am na luñ ci war a jàng. Xale bi, papa ji ak yaay ji dañ ko wutal néegam, mu tëdd ci néeg bi. Loolu ko xool sax di nga ko gis, xam naa du benn image bi, waaye image yu bari day wane rek loolu lépp. Damay gis ne ñoom dañ ciy jàngale ak mbon, dañuy wane mbon fi mu toll. Xale bi dañ ko, xale bu góor la sax, dañ koo dugal ci néegam, bàyyi ko fa mu tëdd. Waaye yaay ji ak baay bi dañuy def bu guddee ñu ñëw di ko seet si ci biir néeg bi ba xam nan la tëddee ak nangam. Maa ngi xool image bi, xale bi dafa jël bunt bi, duñ ko tëj, bunt bi daf cee jël takk ci aw dàll. Appareil bi foofu ci bunt bi fi la ko teg, di xool, di gis lépp lu ko neex ci biir kii bi, ci biir kii bi, ci biir téléphone bi. Lu mu bëgg a xool di ko xool. Yaayam tëdd na, baayam tëdd. Yenn saay baayam ñëw di ubbi bunt bu ubbee ci bunt bi am na dàll wu mu ci teg, nga xam ne boo poussé bunt bi rek dàll wee daanu. Bu dàll wi daanu rek mu xam ne baayam a ngi ñëw, mu tëddaat mel ni kuy nelaw. Yaayam ñëw sàngalaat ko mbalaan mi, fóon ko, daal di dem ci ku góor, wane ko ne seen doom a ngi nelaw. Xale bi bu nu ubbaatee bunt bi rek mu daal di nekkaat. Bu nu ñëwaatee ba guddi ñu taalaat làmp bi pour xool nan la tëddee, ban situation. Bu nu dikkee fekk ko, bu nee këlëb bunt bi rek dàll wi wadd, xale bi xam ne ñu ngi ñëw, am na luy laal bunt, mu tëdd nelaw. Loolu tey xoolal mbon googu, kooku lan lañ ci mën? Koo xamante ni sa yaay nga lay surveiller guddi ak bëccëg, di jóg di dem, bu dikkee yow am nga plan boo suyee boo xamante ni kenn mënu koo gis, nga xam ne mbon te xale bi li muy nëbbu mooy ak mbon ci la nekk, moom lay xool, moom lay def loolu. Segam tubaab yi ñoo farlu noonu ba dañuy tëdd ba guddi ñu jóg di xool seeni doom, waaye seeni doom Yàlla may na leen xel moo xamante ni kenn xamut nu mu toll ci jéem a xam ak mbon ak jéem a nekk ci lu bon. Tey léegi xoolal buñ la nee man duma wax kenn man moom la moom, loolu moom maa ngi ñaan sama làmmiñ Yàlla musal ma ci ne diw moom la. Ñi koy wax nag ak ñoom ñi koy def, ñoom ñoo ko xam, ñoom kenn du leen weddi. Li tamit du ma weddi ne nangam, du ma weddi bokkut. Am na lu ma sew sew bu ma bëgg a leeral. Man du ma ne diw sàngam moom la.
Lu tax? Ndax mooy amu preuve bu tax ma ne kii moom la. Moom ci boppam bu ne moom lay, damay d'accord ne dinaa gëm ne moom nee na moom moom la, waaye man awma preuve bu tax fu ma dem ma ne leen diw sàngam moom la, loolu awma preuve. Kon damay wax rek ñin koy askanale, ñin koy tuumaal, ñin koy askanale di ko tuumaal. Tey bu ñu demee war na ne ab jàngkatu xasida fekk nañ ko fa muy jànge, mu bokk ci ñoo xamante ni bu ñuy wut ñu gën a sell ak ñu gën a dëggoog ñu gën a sàmm, ñu gën a moytu seexlu lu bon, gën ko daw ci côté bu nekk, daw ko ci biir, daw ko ci bët, ba yor melokaan woo xamante ni dañuy wax ne saytaane sax xanaa bu leen jubee daa war a daw làqatu ji. Ñu dem ba ne béréb booba gis nañ fa koo xam ne ñu ngi koy tuumaal ne ko ca la. Fan nga jëm? Yenn saa yi ñu ne la am na ci ñoo xamante ni ay sëriñi daara la ñuy jàngal alxuraan. Yenn saa yi ñu ne la am na ci ñoo xamante ni ñuy ay imaam la. Na topp ña ko wax, xawma ci dara. Waaye ànd ak loolu, bu ñu wanee ne ak bon àgg na foofu, ñuy wan ne ñiy fo, ña nekk ca télé ya, ña nekk ca rajo ya, am na ci ñoo xamante ni ñoom ñu ngi leen koy wax. Da ngay dégg sax ñenn ñi di wax ne mbir mi bu àggee fi mu àgg dana doy waar, buñ ko enquête bi bu àggee fi mu àgg di nga ci gis ñoo xam ne foogoo leen woon. Waaw, ñii ñu ci gis ak as néew fooguñu leen ci woon. Moom ku ñëwati tamit dañuy wax ne rek mbon gi moom àgg na foofa. Kon léegi yow mu yor sa njaboot, lan nga war a def? Bu fekkee fan yi jàngale alxuraan ña nga ciy tuumaal ay nit, ña ñuy jàng xasida ña nga ciy tuumaal ay nit, ñiy nekk ay imam ña nga ciy tuumaal ay nit, ñanu jàppe ak mbaax ña nga ciy tuumaal, yow fan nga jëm? Yow fan nga jëm? Yow mi yor njaboot gox mënoo yar, toogoo guddi, toogoo bëccëg, xamoo ci sa njaboot dara, te ñu ngi leen di tàllal xaalis bu weex tàll, di leen tàllal liggs bu leex tàll, te ku jóg li leen jàpp ne mooy réussir ci ñëpp mooy ko am xaalis, jàpp na ne moom àgg nga ci dayo baax moom, fu baax àgg moom àgg nga fa. Xaalis num xaalisoo, fan la xaalis jógee, xaalis bu baax la bu baaxul, moom yaay góor yaay jigéen, li nu àgg ci mbaax, nattu mbaax daal fi ñu ko natt mooy ku am xaalis. Ku am xaalis ku nekk àgg nañ ci ne doom ja tekki na, baax na, xamuñu fu xaalis jógee nu mu jógewul. Moo tax lii ku toog rek croiser sa bara nii, wallaay dina mel ne ndox muy wol dana àgg foo xamante ni ndox ma, borom ndox ma xamul woon ne dina fa àgg. Gis nga ni ngay gis ndox mii nga xam ne mooy am ci nawet bi, ñu jëkki-jëkki ñu ne la feekat daawut taa, daawut def dara, ñu jëkki-jëkki ndox ma fees fa dell. Ku toog croiser sa bara nga def. Xam naa ci ñaar daal mooy delluwaat ci yarub diine. Loolu kenn mënut am solution bu ko gën. Delluwaat ci ak doylu, delluwaat ci téye sa bopp, delluwaat ci bañ a dañ kumpa. Xale yi koo ci gis fi mu toll, ñiy jàng école ak ñiy jàng arabe ak ñiy jàng diini, ñëpp ñu ngi yor ay école. Te fi mu toll nag, bu njëkk lan daan muccee mooy sori lépp loo xamante ni li kii la. Xam ngeen ne fii, xam ngeen ne xam na ne lii ci bérébu yàqukaay yi la bokk. Li dàq yàq moom ci téléphone yi la nekk léegi, nekkatul ci jëmm ak jëmm, waaye ci la nekk. Li gën a mën a xëcc ak mbon, gën laa mën a xamal ak mbon, mooy ci téléphone yi la nekk. Léegi nag kër goo dugg la fa nekk ci téléphone kenn xamul nu mu toll. Téléphone yoo xamante ni bu génn gën a am ay option sax yoo xam ne day tax nga gën a xam àdduna, dan la koy seeralal, jaay la ko, nga jënd ko, wala sa baay jëndal la ko, wala sa yaay jëndal la ko, wala nangam. Loolu nag bu nu du mel noonu. Beneen bi ci des, lii ñuy jàpp ci réew mi ak ci feneen fu dul réew mi, ci sàngaraak ci dorog ak ci gis ngeen mbon gi. Am na ci ñoom bi ñu waxee sax dañ ne ñoom dañ doon jëfandikoo mbon googu di mënu góor jigéen, waaye dañ doon jëfandikoo mbonuk di naan ay dorog ak di def. Xam nga kon àgg nañ ca dayo bon ba, bon goo xamante ni boo ci àggee da nga àggaale ci geneen bon, mooy sàngara. Li ñu waxoon ne mooy ñaawteefu, mooy mbonuk ñaawteef yi, mooy mbonteef gi gën a doon màgg, mooy mbonteef naan sàngara. Ndax boo ca xasee dugg amatoo yemukaay, amatoo limukaay. Nga dégg ay xale yu ndaw ñu ne àgg nañ seen kaw, koo xam ne day sàggu sagoom, àgg di kar nit ñi, di rey seen xaalis, àgg di jël ay dorog yoo xam ne ñaata la ñuy wax fa ci jamono yi booy ubbi télé yi, rajo yi, ñu ne la jàpp nañ ko ci ay dorog, jàpp nañ ko ci nàngam. Yooyu nag mbon yu mel noonu nag mënul dugg cim réew te yu mel nii feeñu fa. Mbon yu naan yu bon yeeg, yu tox yu bon yeeg, dorog yu bon yi, ñu ne la bis bu ne ñu ne la jàpp nañ ci nàngam. Loolu dugg cim réew ba noppi mënoo faa gis mbon gu àgg ci mbonu góor jigéen, mbon goo xamante ni amul benn résultat bu mën a am ci askan. Yow mbon goo xam mënoo ne da nga ciy am doom, mënoo ne sax daanaka plaisir da nga ko ci am. Yàlla aaye ko ci jigéen, kenn du jaar foofu jigéen, waxantuma la góor. Yow nga koy def, def gi nga koy def ak mbon la, nga def ko benn kii, te gis nga Yàlla bëgg Askan wi bëgg nit ñi di jurante di kii. Yow moomu di ko def, nekk ci mbon googu nga nekk, waxuma la loolu, mbon googu nga jële ca feebar boo xamante ni dana wax ne kenn mënu koo faj, nga wàll ko ay doomu aadama yu kenn xamut fan lan toll seen ab lim. Gii mbon moom, sëñ bi, mbon la goo xamante ni kenn xamut fu mu yem. Kenn ku ko sàggane, waxtaane woo ko ngir xam ko, moytuloo ko sa njaboot, defoo ca la la war. Responsabilité waajur nag mi ngi ci jéem a yar, jéem a baaxal. La ca des nag, li yonente bi waxoon, sunu Alxuraan waxoon na: innaka laa tahdi man ahbabta. Yàlla nag mooy seet ku ko jubal, waaye dees na jéem a jub jublu ba jub, waaye dees na jéem a dëng dënglu ba dëng. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy jubal nit, di ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla na ñu ci teg, teg nu suñu njaboot, teg ci bépp jullit. Ñii nga xam ne dugg nañ ci mbon gi, Yàlla na leen Yàlla gindi ba nu tuub ko ba dellu ci yoonu siraatal mustaqim. Baat yi daal, ku ko dul wax ngir jëmale ko ci askan wi, wala nga noppi, wala nga jàpp ne yow rek xañ na am nga loola tii, jàpp naa ne loolu du matuwaay bu di ñaanit la yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan, di wax ne: yaa muqallibal quluubi sabit qalbi ala diina. Yàlla na nu Yàlla rey ci diine yonante bi, ñu dund ci dee ci. Yàllaaw yaa muqallibal quluubi qallib quluubi ana anil xuyóobi. Yàlla na nu Yàlla def taalibe Sëñ Tuubaa yoo xamante ni yu dëggal la ñuy doon sunu biir ak sunu biti. Beneen ñaawtee ba ca def, di ko jortele ay nit, di leen ko jiiñ, wala nga ci te amoo ci lu leer, loolu it bàkkaaram kenn xamut fu mu toll. Nit ñi nan téye seen làmmañ yi ci yun xamut, nanu jéem a rafet njortu ci nit ñi tamit. Di tuumaal ay nit, ay gor yi nëmm, nga tuumaal leen ne diw moom la. Gis ngeen pelante yi dem bis bu ne ñu pelante ci nangam, lu ko waral di wax diw moom la, diw moom la, nangam di ko waxal. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira, koo yàq àdduna mu yàq sa. Muaas Ibnu Jabal nee na ko: Muaas, na nga fexe ba téye sa làmmañ yi ngeen di waxante nii de yu ci bari. Mu ne ko: ah, ñun yii ñuy kafanteeg njort ak di nangam, di wax diw moom la ak diw nangam la, ndax yooyu dañu ko? Mu ne ko: yooyu xanaa xamoo ne nit duñu ko du juutu mukk ca sawara lu dul ngóobiti làmmiñam moo ko ca juutal. Loolu nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: ku ma téyel ñaar ma warlu la àjjana, ku ma téyel li nekk ci diggante ñaari ŋaamam làmmañam ak li nekk ci ñaari poojam yi, ma warlul ko àjjana. Kon nag làmmañ mën naa yóbbu nit, mën naa def bàkkaar, yow sa làmmañ dugal la sawara, fa mu dugg moom nga dugal la fa, te moom dara womatul lu dul bàkkaaram boobu moo la womat ba yóbbu la sawara. Te moom sax day mën naa génn, ndax moom mën naa tuub, xam ne bàkkaar la doon def, mu génn ci. Yow nga nekk ci nag, fekk na waa ji moom mi ngi tuub ci digganteem ak Yàlla ba Yàlla jéggal ko. Yow nga nekk di tudd bàkkaar wa, di ko wax, di ko xoole, di ko ca wax, di ca wax ba wax ca loo xamut. Yow ëllëg ngeen jiitlante, moom mu dugg àjjana, yow nga dugg sawara. Ndax lan? Mooy sa làmmiñ nga téyewut woon ca bàkkaar ya. Téye làmmiñ nag ak yee sa njaboot ak orienté sa njaboot ak digle lu baax ak tere lu bon, loolu bokkunu, loolu ay différence la. Kenn du ne mbir mi duma ci wax, kenn du ne kii, waaye digleel lu baax, tereel lu bon, te rafet njortu ci ñépp nag, te ñaaw lu bon te bañ ko. Waaye nag li xew kenn mënu ko wax. Yal na nu Yàlla may defar su, yal na nu Yàlla may wérug yaram, may nu wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Loolu moom duñ jóg mukk ci di ko ñaan. Yal na nu Yàlla may mujj gu rafet, yal na nu Yàlla may mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.